Yow mi yor sa sànce, bëgg a karole sa kër ba muy nes nesi, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba mii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog piir, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88. Ak Taïf Karo, seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Ayca mbokk yi, xarit yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziar, di amaan mbégte ak kontaante jàkkaarloo ak yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Du nuyu képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel site bi, ñu ngi lay jaajëfal, di la kontaane bu baax a baax, di baalu ñëpp ak di leen baal, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yàgg teewee ay ati at ci barke yonent bi. Di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, di la ñaanal liberté également tamit, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci lalu hôpital yi, di la ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wérle. Tey nag maa ngi fii nga xamante ne mooy Pikine, seet si kenn koo xamante ne ndaanaan la, muy Paradise ci doomu ndey Ama Baldé, mu yàgg taxawu ay mbëru Pikine. Tey nag ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci actualité, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom la mbërëm di jànkonteel, muy Ama Baldé. Mbokk yi, dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi. Paradise, maa ngi lay ziar.
Xalil, maa ngi lay delloo siyaar, di wax onze billah bismillah inna wal Yàlla. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad, di sant suñu ñaari waajur, di wax ni jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Di sant maam Thierno Ibra Faty bu baax a baax, sama yaakaar, borom daaru. Di sant waa Sikoor ñëpp. Waa di la siyaar yow Xalil, di siyaar sa caméraman si déplacement ak dérangement bi ngeen def. Waaw, kontaan naa si trop. Waaw, di baalu ñëpp ak si julli bu ñu jógee, di baal ñëpp ak. Waaw, ñu fa caabi féete ginnaaw, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom Yàlla tegal leen natt boobu. Képp koo xam ne yaa ngi si hôpitaux yi tëdd, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla fëgg sa bopp ba nga dellu say njaboot si bàkki sangu-sangu yi Seydina Muhammad. Waaw, di kontaan si teewaay bi.
Ayca, nuyoo bi am na solo, mais ci loo ne?
Waaw, maa ngi nii rek si lu mu daan nekk, doomu yaay, billaay.
Lekk sa xaalis.
Ah, lekkuma dara. Taal bi amul dara ba jël lekk. Billaay.
Mais instant yaa ngi dalu?
Waaw, maa ngi récupéré ak événement beeg yooyu, maa ngi récupéré bu baax a baax. Instant yi métti woon na nag, événement moom soo si nekkee da ngay jàpp ne du jeex quoi. Waaw, waaye instant yi sant Yàlla quoi. Waaw, affaire góor la te ñoo ko opté quoi. Waaw, yaa ma gën a xam.
Mbaa ñaw yëpp pare na?
Non, yëpp parewul nag de, damay wax dëgg de, yëpp parewul de, waaw.
Mbaa amoo ci problème rek?
Non, amoo si problème, parce que man sama clientèle moom mooy loolu quoi, am nañ compréhension. Waaw, parce que mënatuma woon quoi, dama sonnoon sincèrement. Léegi après nag ba ma leen woowee, après comprendre nañ ma, nga xam ne lii pour première fois la rek. Waaw, mi ngi doog a am quoi.
Mais lu tax tailleur yi di àngu ay ñaw yu bëri te leer na ne ñoom lu ñuy àngu nii du jeex, du pare?
Non, du question que lu ñuy àngu du jeex sax, ñu dañuy gëm ni day jeex. Waaw, parce que tey ay nit yu jënd seen tissu, xam nga mu seer, nga ñëw fayeeku leen, ñu fay la lu seer, xam nga wóolu la, parce que ñu bëri lay wóolu quoi, du benn nit, du ñaar nit, xam nga romb téer yu bëri ñëw jox la seen tissu, xam nga kon yow am nga yéene ñawal leen quoi. Voilà, waaye day toll moment boo xam ne yow nit la nga mën a nekk quoi, dootoo mënati. Du question que yaa koy tey wala affaire yooyu, non non, day fekk nit moment boobu da ngay fatigué quoi, te tey jii sooy def ba nga def lu baax quoi. Voilà, moo tax.
Boo amoon benn yóbbante booy yóbbante sa mbokku tailleur yi, lan nga leen yóbbante?
Waaw, li ma leen yóbbante mooy tailleur dafa nekk métier bu neex, te Xalil, tailleur dafa am barke. Barke Seydina Muhammad, tailleur liggéey bu am barke la. Ku si nekk góorgóorlu si tuuti, Yàlla dalay teg loxo. Voilà, parce que tailleur dafa li mu ëmb moo bëri. Waaw, booy nag léegi jàngatuñu métier, ñun tailleur dañ ko jàng, tarbiyu ko si, xam nga, parce que dafa nekk loo xam dañ koy yàgg opté bu depuis ba ñuy jàng sax école, dañoo yàgg bëgg métier tailleur. Moo tey jii nag bañ si duggee rëccu wuñ ko benn yoon. Xam nga, di wax ne booy nañ jàngiwaat métier bu baax a baax a baax a baax, parce que léegi ñu si bëri xaalis moo leen si dugal, te métier bi daa war a mokk. Xam nga, nañ gën a jàpp, gën a góorgóorlu rek. Waaw, incha Allah Yàlla baax na.
Acca, am na solo. Nan nga gisee li nga xamante ne mooy làmb ji actuellement?
Waaw, làmb kon mi ngi am instant nii wala amul? Man de instant yi saa waay, waaye man làmb instant yi xamatuma si dara. Man damaa xam li loolu. Man kay xaw ma, man làmb instant yi xamatuma si dara.
Làmb kay moo ngi am instant yi. Samedi bii di ñëw, Papa Boy Djiné moo war a bëri ak ki nga xamante ni mooy Nandi Fall ci arène nationale, Sam Production moo ko jaar.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla def. Man de gaan su bëggee dégg dëgg, ma Ama rek moo yóbbuwaat stade si jamono ji.
Ama Baldé.
Kese. Su bëree, su bàyyee bëri, bàyyi naa làmb. Waaw, xam nga ñu bëri instant nii bëggoon nañu làmb, waaye instant nii dañoo bañ làmb. Ndax lan? Ay affaire politique ak ay kii laa faral, kii kii la faral. Xam nga ku si nekk taxaw honnêtement di avouer que ne man fii laa far. Te yow dès le début yow defoo ko. Bàyyi ba heure bi yow sa lépp jag, xam nga ngay taxaw naan man fii laa far. Tey ji di suuxat say rak. Xam nga te yow am nga li ngay am ba pare si làmb, say rakk di doog a débuté, nga war leen teg loxo, dooleel leen. Xam nga yow nga ñëw di leen suuxat, rafetul.
Kon da nga gis ni dañuy politiquer làmb.
Non, làmb li ñu koy politique moo tax mu mel nii tey, ni mu mel nii. Boo yaa ngi nii di ay combat, 2 jours ngay am combat mu yàqu. Xam nga si loo xam ne kenn xamul pour lan la ko.
Am na solo. Nan nga gisee sa mbër, mooy ki nga xamante ne mooy Ama Baldé, taxawaayam ci làmb actuellement, ku toog daanaka 6 ans xaw ma 5 ans bëri woo, en tant que ami Ama Baldé, nan ngeen dundee li nga xamante ni mooy mbir mi?
Waaw, loolu dañuy dolliwaat santaat Yàlla rek. Waaw, parce que tey jii du Ama quoi. Voilà, Ama tey jii su sañoon bëri na, bëriwaat, bëriwaat. Waaye loolu lépp xam nga natt suñu borom la quoi, te dañ koy nangu. Parce que Ama toog na fi benn saison, bëri fi trois combats TNT bi. Xam nga kon tey jii Yàlla suñu jaglelee lii, duñu mën lu delloo Yàlla suñu borom, xam nga cant ak ngërëm. Parce que ak cant la quoi. Te tey jii Ama mënoon na bëre, leneen leneen dal ko si, mu nekk loo xam ne duñu jig. Léegi Yàlla suñu tegee natt bi, mënuñu lu dul sante ko Yàlla suñu borom. Xam nga gëm ni am yaqin ni xam nga Yàlla dencal nañu leneen loo xam ni xam nga mi ngi ñëw si kanam. Voilà, làmb bi annulé wu nekkul ci coobare moom. Xam nga premier combat bi gis ngeen ni mu demee. Avance bi traîné na plus de 3 ans, xam nga mënuñu kaa bëre. Xam nga ñu jël Gris Bordeaux, ñun ñu blessé, tu vois. Xam nga combat bi desaat presque 2 semaines, Gris Bordeaux blessé waat. Xam nga mu nekk ay natt yoo xam ne tegloo na si ñun, mu nekk lu metti trop. Voilà, waaye du suñ coobare daal, waaw.
Au profond, mbër nan la ko dundee?
Waaye mbër soulagement, billaahi.
Soulagement.
Wóor na Yàlla, mbër si boobu mooy moom zéro stress, moom mu da nga koy woo xoolal moo lay dalal. Amul pression dara. Xam nga foo ko fekk yaa nga fekkat gàlleem muy ceene gars yi comme benn waa quoi. Waaw, mbër amul problème yooyu.
Léeg-léeg du toog ak yéen bay waxtaan ak yow ci découragé wala bëgg bàyyi?
Non, Yàlla tere, musu kaa def. Déedéet, musu kaa ba tey nii. Tey la gën a gëm boppam, tey la gën a gëm ni day doon roi des arènes. Billaahi, tey ba tey nii la gën a gëm ni day doon roi des arènes tey.
Ndax taxawaay bu ngeen amoon bu njëkk ba mu ngeen am ba tey ci Ama?
Ankay, bu baax a baax, kenn daa waxtu loolu. Yow ñun am toppe wuñ ko ndax làmb xalil. La ilaha illallah, xalil, yow fa nga ko doon xamee Ama bàyyi làmb tey nga xool.
Ama bu bàyyoon làmb tey, tey ngeen koy topp nii?
Tey lañ koy gën a topp, tey la ñuy bàyyi làmb.
Lu gën a di wax yow rek la ñuy topp.
Barki Seydina moo xam ne ñun Ama rek la ñuy topp. Borom ndel bi. Billaahi, xam nga kooku du làmb moo tax ñu jàpp ko, xalil.
Dëgg la.
Voilà, du làmb, jikkoom. Xam nga xalil, Ama dafa gore.
Dëgg la.
Barki Seydina Mohamed, c'est nit soo ko xamul rek, xam nga mën nga toog, xam nga di ko juger wala affaire yooyu. Waaye billaay walaay taala, xalil, Ama nit gënu ko. Ama lu mu yor nit doomu aadama yi ñoo ko moom. Te billaahi amaana sax tey ji demeewul noonu, waaye tey ji lu mu yor loo tey ji lu mu yor yaa koy soo ko gënee soxla mu bàyyi ko ak yow. Billaay wallaay taala, te du toog foo xam ne nit ñi dañuy jàmbat, jamais de la vie. Xam nga nit ñi nag ñi ngi ñaxtu naan day metti si côté am. Ama méttiwul si benn si côté am. Ama soxlawul ndimbal, Ama ñaanul ndimbal. Ama mi ngi sant Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax. Voilà, soxlawul et sonnul, feebarul bañ koy ketal. Voilà, Ama Baye Fall la.
Ci loolu lay duggee, gis nañ am ñu def benn vidéo génn ni dañuy jàppale Ama Baldé, def benn collecte jàppale ko. Ndax loolu yëg ngeen ko? Ndax loolu tamit bu ngeen ko yëgee, ndax am ngeen ci lu leen neex?
Waaw, loolu ni ko ñëpp yéegee, ñun noonu lañ ko yéegee. Ah, jékki-jékki nañ gis ay vidéo yu circulé. Vidéo nu mu demee, comprendre nga. Voilà, man personnel vocal naa Ama, fekk nekkuma fi woon, ma vocal ko am lu ma ko wax, comprendre nga. Tey jii ñooñu def loolu, amuñu accord Ama, amuñu ñun tamit suñu accord, comprendre nga. Voilà, waaye ñun dañoo jàpp ni waaw seen dañoo jàpp ni tey jii Ama sonn na wala tey jii Ama sénégalais yi war nañ ko delloo njukkal, war nañ ko taxawoo, affaire yooyu noonu. Waaye tey jii am na ñu ko gën a yelloo.
Dëgg la.
Xam nga tey jii am na ñu nekk si hôpital yi. Comprendre nga. Voilà, tey jii am na ñu nekk si Am na ñu nekk si hôpital yi ñoo xam ne tey jii ñoom ñoo ko gën a yeeyoo. Xam nga ñu ngi bëgg a faju, mënuñoo faju. Comprendre suñuy ket nañ ketal ñooñu. Ama mi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Ama namul dara parce que Ama dafa am Baye Fall yi. Ama ba muy toog naan man Baye Fall yi laa am, seeni 1000 francs, seeni téeméer si laa duggee si làmb, te incha Allah si laa jëlee roi des arènes. Loolu mooy mbër bu ko fi njëkk a wax. Comprendre te ba tey si loolu lay dund. Xam nga.
Kenn yéen d'accord leen ket bi?
Non, d'accord uñ si, waaye ñoom seen intention lu tax ñu def ko ñun xamuñu ko. Kon dañ leen koy nangul quoi ñoom. Voilà, ñoom sénégalais yi def loolu noonu. Waaw, dañ leen di nangul loolu. Waaw, dañ leen ko bañal quoi.
Dëgg la.
Waaw, parce que seen tolluwaay la.
Ndeysaan. Mais Ama ndax fu mu nekkoon ba tey, comme lu mu doon wax ne roi des arènes bi incha Allah moom laa bëgg indi Pikine, ndax loolu moo ngi ci ba tey?
Ama du mbër. Ama dañ koy créer pour mu doon roi des arènes. Am créé wuñ ko pour mu doon mbër. Wax na ko, waxati ko.
Dëgg la.
Ba muy toog naan sama roi des arènes ni ma leeree, sama dee su ma dugg àjjana su ma ko leeree woon ma dee tey. Voilà, loolu gëm-gëm la.
Dëgg la.
Voilà, Ama dañ koy créer pour mu doon roi des arènes, te ba tey tey la ko gën a gëm. Suy tëdd da koy tëddaale, su koy yeewuwaale da koy yeewuwaale. Ñun ñuy tamit di ànd ak moom, loolu lañ gëm te dañ koy pousser vers loolu, roi des arènes boobu.
Ndax mën bëreem bu fi nekkoon, sañ-sañ bi, gëm-gëm bi, ndax loolu moo ngi fi?
Xalil, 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 Ama daa gën a sadik booy. Ama da leen
Nga toog lu yàgg bëre woo. Xam nga compétiroo, loolu tamit mooy loolu.
Waaw, loolu lay dara. Ama ba tey mi ngi bëre, ba tey mi ngi contact, mi ngi entraîné, parce que Xalil, Ama xale la. Ama mbër yi ngay gis nii yëpp, génération bi yëpp ñoo ko mag.
Dëgg la.
Ama mooy seul mbër boo xam ne moo nekk xale, dugg si làmb, moroom yëpp mu bàyyi leen ginnaaw, ñoo dugg si VIP, moom seul. Moo tax tey ji mu jànkonte li mu jànkonte, mbër yi mu déclenché ndoo lu bëri da leen bàyyi si ginnaaw. Moom seul moo fi nekk foo xam ne 3 ans avant, xam nga, moom moo fa dugg si VIP, moom seul moo ko fi def. Moo tax tey ji muy jànkonte yi mu jànkonte, te Ama xale bu ndaw la, Ama tollagul fenn. Xam nga tey ji gars yi ñooy nekk fi di wax di détaillé rek, waaye Ama tollagul fenn, Ama defagul dara si làmb. Billaahi.
Ñu gisoon am ngeen combat si diggante ki nga xamante mooy Modou Lo. Modou Lo dugal li nga xamante ne mooy médical, combat bi amul. Ama jël ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux. Mu jëlee Gris Bordeaux tamit, Ama dugal li nga xamante ne mooy médical. Ki nga xamante ne mooy Modou Lo dugal li nga xamante ne mooy certificat de guérison, waaw, guérison am. Tey jii nii yooyu nan nga ko jàngatee?
Waaw, Modou Lo moom saa yi man dama ne woon du ma wax si ay waxam sax.
Loolu doo wax si ay waxam.
Barki Yàlla, Modou Lo amul taalibe quoi, dafa réew.
Modou Lo.
Waaw.
Li nga wax rëy na de.
Billaahi dafa réew.
Lu toll ni roi des arènes.
Waaw, Modou Lo yaruwul. Roi des arènes mooy lan? Modou Lo tey ji mënul dugg si làmb, dem ba am jabar, am ñaari jabar, am ay doom. Xam nga ñëw taxaw sa Abdou Bakhoum, Zil Balde, Ama Baldé, ba ñu nii ni ana Ama Baldé, ñi wéruñu, ay dof lañ, xam nga. Voilà, kon tey
Loolu leen déranger.
Xalil, non, du question ko déranger. Tey ji Modou Lo réew nam da koy doog a wane. Parce que la daje waxoon na ko fi naan Modou Lo, xam nga dañuy daje mooy saaga affaire yooyu, ñu naan ñu jàpp ni dakaa ragal. Te or ko ni xam nga Ama bi muy bëri, Ama moo ko weer. Xam nga Modou Lo li mu bëgg fii du ko fi am.
Mais gars yi nee nañ yéen a njëkk a tooñ, yéen a njëkk a dal, yéen a génn di def ay sorties di dal ci kawam naan ibaadu la ak lu ne ngeen yàq ko, moom mu génn wax leen benn baat, waa Pikine yëpp jug.
Xalil, fii ñun ñëpp ay ibaadu lañ parce que ñun ñëpp ay jullit lañ. Comprendre nga?
Dëgg la.
Voilà.
Mais da ngeen ci am loo ngeen ci doon boole.
Modou Lo ku ko sangal ay xaram la bëgg wala koy raayal ginnaaw. Ama su la waree wax duul da la koy wax. Parce que xam nga la moo tax? Yaa lekk avance am. Yéen ñaar yéenay ngem bu bëre futee ko fii arène nationale. Ama lu mu la war a wax da la koy wax. Ama du la mës a respecté parce que xam nga lu moo tax? Da ngaa lekk avance am. Fii soo bëggee ku la respecté da nga koy dem nga uti ko, nga dem sa jabar yi wala sa doom yi. Fii kenn du la fi respecté. Yow nag yaa ñu gën a réew, mag bu réew nga, am jabar, am ñaari doom, di tendance ay xale. Waaw, ñoo la gën a ñaaw làmmiñ 10,000 yoon. Xam nga te yi ngay def nii Ama da laa yeey. Ama mooy xale, moo ko waroon def. Ñu ne xale la, waaye dama nekk mag, am jabar, am ay doom, nekk fii di wax sa yëfu yabaate yi.
Doo modéré sa langage ndax roi des arènes lu toll ni roi des arènes.
Xale, respecté ma waaye, respecté ma nga am ay roi des arènes. Roi des arènes lan? Roi des arènes 5 ans bëri woo. Yow si lan nga jógee? Si défaite nga jógee. Roi des arènes bi gën a nilaar bi, roi des arènes bi gën a dee si roi des arènes yi mooy bii nii. Koo xam ne si défaite nga jógee, ñëw ñu may la chance nga daan. Fi roi des arènes yëpp dañoo def seen parcours, ràññee rayante. Xam nga ñëw nekk roi des arènes, ñu mérito ko. Roi des arènes bi kenn xamul roi des arènes lan la, mérito ko. Mu naan ay xale bàyyi ma waay.
Mais tey jii li mu wax ne Ama moo gën a neex a bëreel, booy moo gën a neex a bëreel ko Boy Niang. Tey jii Ama Baldé day màmm te Boy Niang day calculer. Tey jii yooyu bu ngeen ko déggee la la leen def?
Waaw, loolu lu ko arrangé lay wax. Parce que kuy taxaw di calculer li benn bennal ak moom la bëgg. Modou Lo, képp kuy taxaw ak moom di bëri ak moom respecté ko. Non, da ngay nelaw, da lay nelawal de.
Barki Serigne Bamba. Modou Lo Modou Lo sooy bëri ak moom laa la wax.
Kon doo ko faale.
Teg tableau. Oh non, da lay woyadiloo, da lay ngaaxaloo. Xam nga léegi nag moom li mu bëgg mooy ku ko respecté, te fii du ko fi am. Ama du ko respecté, Ama moo gën a neex daan. Lu tax booba tey 4 ans, 5 ans yaa ngi tey avance jàmbur, mënoo ñëw bëre?
Kon da ngeen wax, da ngeen bëgg a wax da leen ragal.
Waaye Modou Lo, Ama ba ñu wax Modou Lo damaa ragal, loolu day tey ëpp na 3 ans, 4 ans si ginnaaw.
Mais man combat bu nekkoon tey tey.
Modou Lo, ñun liñ koy ñaan, wax ji yëpp xalil xam nga mooy lan? Nañ jàpp date bi, mu takkee parcelle ram ñëw dugg arène nationale. Ñun loolu rek lañ koy ñaan.
Neen li fi nekkoon ba tey moo fi nekk, jamonoy mbapat.
Ah waaw, baax na, jamonoy mbapat moom boobu xale lañ te gëmuñu woon làmb, football lañ gëmoon. Waaw, te boobu balaa moo ñëw daan gis nañ bëri nañ 35 minutes et quelque. Saa ngi dégg, nee na nag ay seconde la daan Ama. Vidéo yi ñu ngi fi, bëri nañ mook Ama plus de 30 minutes. Xam nga mënu si Ama dara, te moom boobu mbër la, mi ngi bëri arène, te boobu Ama bëriwul sax mbapat. Xam nga voilà, Yàlla baax na.
Mais yéen, est-ce que sañ ngeen xeexloo Ama Baldé mu jàkkaarloo Modou Lo xeex ak moom?
Ama da koy duma.
Duma kan?
Modou Lo, Xalil. Xalil, Ama dafa sadik de, Ama dafa soxor de.
Mais Modou nu muy xeex, nu muy bëree noonu lay xeexee de.
Waaye bàyyi ma waaye Xalil. Xalil, Ama da Ama da leen gën a capable, da leen gën a ñeme.
dafay kor, dafay def lépp.
Barke Seydina Mohamed. Ama booy lappi lappi fii yëpp xool leen. Xalil, wax jee fi nekk rek, Modou Lo, Ama daje nañ foo xam ne du journaliste, du arène, du dara.
Ñoom ñaar.
Barke Serigne Bamba, wax ji wax baaxul la. Keroog rek Pokola mi ngi koy leeral si kii. Xam nga wax ma baaxul la. Ama mën nga taxaw si ay média ak fu ne di ko wax. Ama am na ay champion yoo xam ne barke Seydina Mohamed dajeeg nañoo ak ñoom. Ama mettre leen en respect. Billaay wallaay taala.
Ci làmb ji.
Ci làmb ji. Foo xam ne ay hors secteur la. Billaahi, wax baaxul rek.
Mais Modou Lo ñeme na waa Pikine de.
Waaw, baax na, ñeme nañu parce que am na fi ay victoire, c'est normal. Waaw, waaye wax ji yëpp Ama moo gën a neex a daan, day mambak mambul. Na ñëw bëre. Gëm naa ne Ama su neexoon daan effacé na Ama bu yàgg nekk si leneen. Waaw, ñun ñu ngi koy xaar rek, na nekk si média yi di wax rek. Koo xam ne suñu la woowee signature nga daw. Saa ngi dégg. Face à face nga daw.
Mais léeg-léeg gars yi ñooy woote violence.
Soo nekkee si moom instant yii nii violence day gën a yokku.
Instant yi nii.
Billaahi, day gën a yokk parce que ñun sax ñu doon commencé réunion naan lamb ji su taxawaatee signature suñuy dem nañu maslaa, nañu bàyyi mu sedd. Waaye instant ak lii mu wax ni non, da ngay coûter cher, bor la de, da ngay fay.
Kon yéen koy yëngal daal.
Moo yow bor la de. Barke Sëriñ Bamba, li mu wax ni dina ko defaraat de.
Seen diggante Gris Bordeaux.
Gris Bordeaux, waaw, Gris Bordeaux moom xam nga dañ koy ñaanal jàmm. Gris Bordeaux lu tax mun maa wax si moom dara. Rakam Maodo, sincèrement dafa yaru. Xam nga dafa baax te respect rek la ñu wan quoi. Keroog rek ñun ñu ngi bokk direct. Xam nga kon Maodo mënuñu ko lu dul ñaanal ko jàmm. Gris Bordeaux tamit suñu grand frère la. Dañ koy ñaanal jàmm. Su nekkee daa blessé, ñu ngi koy ñaanal wér. Voilà, su nekkee nag leneen la loo xam ne du blessé, ah Yàlla Yàlla àtteeg moom rek.
Li may jeexale ak yow mooy tey jii nan nga gisee 100% Pikine, xaw ma 200% bi wala 500%. Bëri na si diggante Sokh, Eumeu Sène, gars yi ñoo ngi wax rek lan la.
Xalil, ma Ama moom ñor. Waaw.
Ama moo la ñor.
Kese. Ama point.
Pikine, Pikine da ngay représenté Pikine.
Damay représenté Pikine. Pikine luñ taxaw dama si taxaw. Luñ nekk dañ si nekk. Waaye man su nekkee cadre làmb yi ma daan jóg di sonn si ay mbër. Xam nga di daw. Xam nga non ba pare parrainage doot ma ko defalati mbindeef.
Ndax mbëri Pikine yi war nañ waxante lu ñaaw ci biir?
Non, rafetul. Parce que tey jii image Sokh Franc bi loolu rek dafa rafetoon. Xam nga ñoom ñëpp ñëw taxaw Sokh jàppale ko. Waaye tey suñu gisee yii nii rafetul quoi si Pikine. Non, rafetul si Pikine sincèrement, parce que Pikine waruñoo fayee lii waa Pikine. Xalil, billaahi, gars yi li ñu def ñaaw na trop, waruñoo fayee lii ñun. Xam nga fu ne lañ leen xeexal, fu ne lañ taxaw. Xam nga di représenté Pikine, ñuy xas dañuy wax lu ne. Am na ay boo yoo xam ne gaañu nañ si ay làmb ak lu ne. Xam nga ba tey mbër yi, xam nga seetu wuñ leen. Am na boo yoo xam ne seen làmb yi lañ defee ay soog. Xam nga tey jii ñoo ngi nii wan booy ginnaaw, ku si nekk jël sa intérêt bopp jiital ko, te loolu rafetul. Billaahi, waaw.
Santal nga gërëm.
Waaw, mënu ma def lu dul santaat sama yaay Xalil. Santaat sama yaay bu baax a baax a baax a baax a baax Xalil. Waaw, man moom awma loolu sama yaay, àdduna yëpp xam nañ ko. Voilà, parce que dafa maa génne si lu bëri, dafa maa taxaw. Waaw, tey jii amaana moo naa nekk leneen. Waaye tey jii bëgg bi ma bëgg sama yaay, xam nga ak bañ teg lu ko teg loo xam ne metti na ko. Moo tax tey jii ma bàyyi lu bëri, concentré wu sama bopp, concentré wu sama liggéey. Parce que moom su ma xalaatee tey jii su ma duggee si dara sax mën na am problème. Xam nga su ma xalaatee sama yaay rek damay bàyyi. Ak Seydina Mohamed, xam nga gudd fan laa ko ñaanal ak wér. Xam nga sama maam tamit maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, sama tata Sagar. Xam nga waa Kër Massar, sama gars yi gétt ga, gétt laay kase bi. Xam nga laay kase maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla oyofa suuf si kawam, Yàlla yërëm ko, xaar ko àjjana. Xam nga njaboot bi mu fi bàyyee, Yàlla teg si loxo. Di nuyu sama papa Ahmed Fall carrière.
Kooku sama papa la, billaahi Xalil. Kooku dafa maa taxaw Ahmed Fall Carrière, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm. Sama yaay Gendooy, ah yaay Zal, yaay yaabu ndaw, yaayu maamu ndaw, xam nga yaay Gendooy, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di gërëm mafia gétt gi ñëpp, mafia dal jàmm bi, maa ngi siyaar ñëpp ñëpp ñëpp. TSK bi tamit bàyyiwuma kenn, billaahi maa ngi sant ñëpp Xalil, wóor na Yàlla, di leen sant yéen tamit.